Xibaar yi, wax dëgg Yàlla, ñoom am nañu mérite, mais mérite bi yéen a leen ko ëpp, parce que gis nañ taxawaay bi nga xam ni taxaw ngeen ko. Mu nekk taxawaay boo xam ni seen liggéey la, dëgg la, mais rax na aussi soutien. Waaw, soutien bi aussi yëg nañ ko bu baax, parce que lu gën a metti lii xam naa ne amul. Depuis ce matin ngeen nekk fii, man au moins maa ngi foo xam ni conditions yi alhamdulilah. Alkaati yi nekk ñoo xam ni vraiment ñu baax lañu. Seen mbaaxaay seede naa ko ci sumay avocat, dama koy seede ci yéen taskatu xibaar yi, ngeen jottali ko, parce que mënoon na demee neneen, mais demeewul neneen. Franchement, taxawaay bu am solo la ñu taxaw ci suma traitement. Mais nag loolu aussi luñ ma delloo la, parce que bi ma lieutenant bi woowee ni ma fan lañ lay fekk pour indil la convocation, dama ko ni jarul nga may indil convocation, man maay ñëw. Donc ma ne ko man maay ñëw. Ma ne ko soo ma mënoon, mu ne ma ban heure? Non, mu ne ma 10 heures laa bëgg nga ñëw. Ma ne ko dama bëggoon nga defal ma ko après prière su ma nee nekk. Mu ne ma xaaral ma jot autorité bi. Bi mu jotee autorité bi, revenir ma ni ma autorité bi nee na il faut nga ñëw 10 heures. Ma ne ko donc 10 heures ñëw. Donc jotuma convocation, ñëw naa wuyu leen. Teraanga bi ma leen lebal boobu lañ ma delloo lu ko ëpp. Donc voilà, merci beaucoup.
Lan moo nekkoon ci kii mbiru convocation bi?
Alors Non, yu ci bëri nag yooyu dama koy bàyyi avocat yi. Avocat yi dinañ ci dikk ak yéen ci nu mu gën a yaatu.
Merci bien.
Maître.
Jërëjëf.